Aadama day sélectionné ci ñii fi nekk ñoo xam ni ñoo war a jur ñii ñëw. 1000 at la am sélection boobu. Noox di ko woote rek, Yàlla di seet ñi nga xam ni ñii ñoo war jur, ñoo ñu war a jur ñun. Yàlla di seet ñi ñu war a jur ñun. Ba mu amee 1000 at, mu ne ko yàgg ñoom dugg leen ci gaal gi. Kon mii sax ba mu amoon ak moom muy sélectionné ñoo xam ne ñii ñooy jur génération future bi bu mucc ci li nga xam ne mooy nixma boobu. Mii saxam ak yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, mi aynu rahmati, mooy mu nekk asillatu bi nga xam ni ci leen nit ñi di jaar connecté woo ak Yàlla ala ay xaalin la ñu nekke, bu mucc ci li nga xam ni mooy musiba yi nga xam ni moo leen war a dal. Ku seetlu xam ni nit ñi daan def Yàlla di mer bay faagaagal, léegi la ëpp. Waaye nag arrahmatul muhammadiya moo ñu ciy musal. Arrahmatul muhammadiya boobu la Seydil Haaj bëgg bu ñu tolloo ci gàmmu, ñëpp yëg ko, di ko dund, fexe ba jikkoom yooya ci alshafaqa ala ummatihi, arrahmatu ala ummatihi, almahabatu li ummatihi, sopp xeetam wi, soppante, di yërëmante, ñeewentante, di dimbalante, ñu dundal ko ndax rahmatul muhammadiya boobu sallallahu alayhi wa sallam. Seydil Haaj nag radiyallahu anhu sunu chance la, ndax Yàlla dafa wax ci suuratu al mulki, yëgle li ko fi remplacé moom yonent bi fi jógee. Qul ara'aytum in ahlakani allahu wa man ma'iya aw rahimana fa man yujiru alkafirina min adabin alim. Mooy nee leen bis bu ma fi jógee man yonent bi mag ñi ma àndal, kan moo fi remplacé yéefar yi, moo fi nekk ngir di musal ñi naroon a nekk yéefar? Yàlla tontul boppam ni qul, nee leen bu boobaa huwa ki fi représenté li yonent bi doon dox ci xettali nit ñi ba ñu mucc mooy arrahmaanu. Wala lu ma ko wax? Qul huwa arrahmaan. Ñu ni naka la koy defee? Ñu ni day jàngale alquran, ndax moom lañ ko sant. Arrahmaanu allama alquran. Gis nga arrahmaan, Yàllaa ngi ci, yonent baa ngi ci, Cheikh na Tijaani ngi ci, Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu ngi ci. Dafa fekk ni nag xat alima kullu unaasin mashrabahu. Du ni masharib yeneen amul de, aha kañ, ñëpp ci yonent bi la ñuy naane laa la wax. Waaye xat alima isnata ashrata aynan la Yàlla wax ne xat alima kullu unaasin mashrabahum. Mooy ni lan? Mooy ni kenn xamul naanuwaay bu dul sa naanuwaay. Waaye boo nekkee sa naanuwaay it, ka nga gisul mu ñëw fa di naan si, te boo ko xoolee doo yëg ni mar na, am na fu muy naane, danga faa bokkul. Yow fi nga bokk rek nga war a xam. Ñun nag bi ñu bokk, dama ni arrahmaanu la. Arrahmaanu nuuna ko tëj. Arrahmaanu nuun moo ko tëj. Nuun Maodo, Yàllaa ko séddalee ñett. Baatu arrahmaan Yàllaa ko séddalee ñett. Alif bu ci nekk boppu saar la. Alif laam raa boppu saar la. Ngir ña nga xam ni akmalallahu lahum diinahum, amoon nañu islaam ak iman. Ihsaan jeexee, xaamim ñëw, ñaari xaraf la.
Mooy Cheikh na Tijjaani, ngir ñi nga xam ni atamallahu alayhim nicmatahu, ba ñooña jeexee ba ñun dong ñu des fi, islam kese des feek ñun. Nuun di mottali arrahman moo ñëw indil ñu maa an mainan liman asbaha maauhum gawran. Qul araaytumu in asbaha maaukum gawran fa man yaatikum bi maa in mainin. Nuun Yàllaa ko wax te in asbaha maaukum gawran, ku am ndox lañ koy laaj wax. Ay bis bu sa ndox mi ngiisee, ku amoon ndox lañ koy wax. Xam nga ku amoon ndox, ahlu tariqati wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaxan. Kon bu ñu demee ba istiqaama mënatu la am, asbaha mauna gawran, faman yati lana binnuuni minhu maina illa aqu nuuni alladi ajaban lahu ajaban lidi qalamin yaquttu nuuna. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen ziyaara, di jaajëfal ñëpp ci seen teewaay, di kontaan lool ci gis fi mboolem al usratul malikiya, di jagleel ñun ñëpp nag nuyoo ziyaara as-sayida Ruqiya binti Cheikh al Walid Sidi Habib Sy ibn El Hadji Malick radiallahu taala anhu. Ñu ngi koy jaajëfal. Dafa am, gis nga lii ñu nu sant ci qulu linnaasi xusna, mooy ñu am jikkoy ibaadu Rahmaan yi gaa yi, wa ibaadu Rahmaan alladina yamshuna alal ardi hawnan. Loolu la ñu bëgg ci ñun léegi. Al ginnaaw jamono ji noonu la mel, nañuy dox ak humilité. Wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Bu jaahil yi waxee lu nar a métti suñu xol, ñun ñu wax jàmm. Xale yi, ñun sama njaboot gi, yenn saa yi mën leen déet du ñoom. Looloo tax may wax yenn saa yi mën leen déet du ñoom, ndax tooñ baaxul. Dañuy wax ibaadu Rahmaan yi dañuy contre gàmmu. Déedéet, ba ma nekkee Koskas di recevoir ba léegi, at mu jot délégation ibaadu Rahmaan ñëw ca gàmmu ba. Ñooy bokk lépp, ñoom contre ñu. Al wahabiyuuna ñooy contre gàmmu. Teqali leen ko, fatabayyanu ja, dellu leen ca, bu leen tooñ. Bu kenn neeti ibaadu Rahmaan yi dañooy contre gàmmu, contre ñu gàmmu, wahabiyuuna yi ñoo ko contre. Mais ibaadu Rahmaan yi maag ñoo may daje gàmmu bu jot laa la wax ca réception ba. Kon ku leen ko wax tooñ nga leen, te tooñ baaxul. Moom la ñu sunu sëriñ di tere. Moom dama ñu woon moom la na ma ko fàttali, ma joxe message boobu, ndax tooñ googu kat baaxul. Qulu linnaasi xusnan daal mooy nit ki li mu rafetal nga wax ko ko ni ko noon ngay def. Te ibaadu Rahmaan yi ñoom ñoo may bokk gàmmu gi, ba ci sunu mbokki chrétien yi, bu dañuy rafetal jëme ci ñoom. Wa qulu linnaasi la Yàlla wax, waxul lil muminina, waxul lil muslimina. Xusnan ñëpp nga koy wax. Nañu rafetal kàddu yi, nañu rafetal kàddu yi. Ku ñu dégg ngay wax lu ñaaw, ndax am nañu tijji seeni site, loolu dong moo leen tax a tijji site yi, di seet ñi baax ñu jéem leen a ñaawal. Te damay wax ni jullit ñun yaa man azharal jamila bii ñuy jàng wasataral qabiha, di ko jàng fës yéene Yàlla wuyu ñi ci, walam yu axis bil jarira walam yuhtiki sitra, di ko jàng njàngin boo xam ni bii kenn xamul, bis bu jot nga jàng ko 20 yoon, ndax ngëneel liñ ci wax, te muy ngëneel loo xam ni ay saxaaba ko nettali ñu ni Jibril la ñëw ci yonent bi ni ko dama lay jox cadeau boo xam ni bii ngir yow ak sa xeet cadeau mosu ne rëy. Gis nga ci ngëneel ya bokk na ca 70,000 anbiyaaw yoo xam ni def nañu tabliir seen risaala ba mu mat, yool ba ñu war a am, yow boo ko jàngee benn yoon am ko. Lu rëyee noonu. Waaye ñun la charte bi nag mooy alxuduru, boo koy jàng nga koy teewul.
Nga ñëw naan Yàlla yaa man azharal jamila, te fekk yow bi nga xëyee ba bi nga koy wax, li ngay liggéeyee mooy sa mbokk mi am lu rafet nga koy jéem a nëbb. Te yaa man azharal jamila mooy yow Yàlla mi nga xam ne lu rafet nga feeñal, moom ngay woote pour mu xettali la. Te bi nga xëyee ba léegi sa mbokk lu mu rafet li nga suul. Wa sataral xabiixa, yow Yàlla mi nga xam ne lu ñaaw yaa ko suturaal, moom ngay woo bëgg mu wuyu si la. Fekk yow bi nga xëyee ba léegi li sa mbokk ñaawle yaa ngi koy gëstu di ko génne. Walam yu axid bil jarira, yow Yàlla mi nga xam ne doo jàppe kenn tooñ gu mu la tooñ, te ku la matt nga xosi ko. Walam yuhti bi sitra, maa ngi lay woo yow Yàlla mi nga xam ne doo xotti sutura kenn te dëkk xotti xormay nit ñi seen sutura. Wa yaa azimal afwi, maa ngi lay woo yow Yàlla mi nga xam ne yaa yaatu nu ngay jéggalee te doo jéggal kenn, doo bal kenn. Bachir Ngom dafa jàngale ci seen symposium bi, docteur dafa wax ni al afu, gis nga mag ñi seen wax lu mu tuuti tuuti xikma. Mu ni al afu boo koy def tasawur mooy nit ki xëy bale këram, mbalit ma ca nekk mu bañ ko yépp mu indi ko dugal ko ci sa biir kër sànni ko. Xanaa tooñ na la. Mu ni al afu nekkul nga jël mbalit ma dugal ko ci sa biir saal nag. Loolu mooy nga ne duma ko feeñal, dugal ko ci sa xol, day nekk ci sa xol di xoñ-xoñi rek. Ñu ni ko luy loola, luy jéggal, mu ni mooy nga dajale mbalitam ma mu la indil ak sa mbalitu néeg yépp def ko ci poubelle, yóbbu ko sànni ji ca àll ba, dootu ko lor, dootu la lor, du lor kenn ci kër gi. Wa an ta'fu nag aqrabu li taqwa, na nit ñi di jëfandikoo al afu, mooy ki la tooñ nga jéggal ko ba effacé ko. Wa yaa xasana tajaawuzi, bari nooy jëlalee rafet noo koy defee. Wa yaa waasi al magfirati, di ko wax ba pare doo jéggal kenn. Wa yaa baasital yadayni bi rahmati, te amoo yërmande ci kenn. Sunu ñaan googu nañu koy xool buñ koy jàng, jikko yi nga xam ni moom la ci Yàlla melowoo, ñun ñi koy woo ngir mu wuyu ñu ci, ñu jéem ca lañu man. Walladina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana. Burdu bi moo ci des. Message bi moom loolu la sëriñ bi waxoon, mooy nit ñi yaatal xol yi, di rafetal kàddu yi ba du ñu wax benn wax buy blessé kenn. Du tere sunu i'tiqaad ñu am ko. Lii laa la wax, dama la ni pas-pas bi moom tariqa boo mën a doon laa wax. Dama fekk aqal kunti yéen bii bi ma waxee ba ni xalfu bu mujj boobu nga xam ni radiyallahu lahumul islaama diinan, seeni sëriñ mooy zalimun li nafsihi, loolu laa wax. Mu ne ma ndax mooy loolay lan? Ma ne ko ñoom la Yàlla jëkk a tudd ba muy tudd kilifa gi. Zalimun li nafsihi ñeen ñi nga xam ne ñooy mujj, muqtasidun mooy ñi ci diggante, saabiqun bil xayraati mooy assaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar. Zalimun li nafsihi nag li tax mu tudde leen zalimun li nafsihi, mu ngi ko firee ci fa mu ne xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba. Kon bokk nañu ci ñële suma awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina jiitu woon lële. Kon bu ne warisul kitaaba ñoom bokk nañ ci. Mu ne mais li tax ñu nekk zalim li nafsihi, yaxuzuuna arada hada al adna wa yaquluuna sa yughfaru lana. Mu ne ma wàcce ko, ma ne ko déet, ñi meewuma ko. Mu ne ma danga naan ñi sant Kunta, moom Kunta la sant. Ñu ko acca waxal. Mu ne ma ak ñi sant si, ma ni ko waxal. Mu ne ma ak ñi sant Mbakke, ma ni ko waxal. Mu ne ma ak ñi sant Ñas, ma ni ko ginnaaw ñi ne nga ko wax kon ñooñu. Mu ne ma ñooñu ñi nga xam ni warisul kitaaba, ndax ñoom dong ñoo fi am sant sant ba tax ñu def leen sëriñ. Mais li Yàlla wax ni yaxuzuuna arada hada al adna wa yaquluuna sa yughfaru lana, xool ko ci ñoom. Garaaw na de.
Xitam.
Am ngaay.